Moo ci gën. Ba pare nag, Fanico da lay permettre li ngay utiliser ay eau de javel ak ay weexal du bari, parce que Fanico li mu àndal day dugg ci biir yére bi, génne li nga xam ne mooy salte yi, weexal ko ba mu weex tàll. Moo gën nag ci sangu, parce que nee naa la day sellal sa yaram. Ba pare moo lay permettre boo sangoo ba set, sa yaram bi di def kii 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 kii. Kon daw leen ngeen jëndi Fanico. Li ci gën a neex mooy sakkan na, te am na bu ndaw pour sangu, am na bu mag pour fóot. Kon daw leen ngeen jëndi saabu Fanico. Mën na nekk ci waañ bi pour raxas bool, mën na nekk ci toilette yi pour xale yi, mën na nekk tamit ci espace yi ñuy fóotee pour seeni yére. Mais Fanico mën na raxas ay loxo pour dimbale leen ci coronavirus. Fanico daal moo fi nekk, na ko ñëpp xam. Ba pare dañ may wutal sax comme téléphone, dañ may wutal jingle boo xamante ne ci Fanico rek la ñuy wax. Ay ca ñu dem nag nuyu waa Facebook Live, ñooñu sama ay deuxième famille lañ. Facebook Live, li ma leen di proposer, tonton Pathé, I love you. Li ma leen di proposer tey ci Facebook Live mooy dinaa leen may ay cadeau yoo xamante ne ni gis nga sama maquillage bi temps yi nu mu rafetee. Xam naa dinaa joxe léegi numéro téléphone bi, ngeen mën ko jël, mën a xam fi ngeen di jëndee poudre bu baax, pastel bu baax, parce que kooku sama rakk la, moo may fournir ay affaire, matériel am yëpp États-Unis la Macy's. Merci beaucoup Faboti, kontaan naa, doomu ndeyu Ndey Kumba VIP xeer, sama rakk la. Ah, may na ma tamit ay quelques cadeaux pour waa Facebook Live, ndax dama da nee na dafa gis ni sa doom la. Ah, am nga doom bu rafet, Fabouti rek. Ii waa Médoune, yow xale yu rafet yëpp da nga leen xam nii. Waa Médoune, yow kuy wër xale bu rafet mbaa du la seet, mbaa doo nekk di présenté waate. Ah, duggoo ci yooyu, bu ci dugg de, bul nekk courtier kenn. Waaw kay, yow gentleman nga, très bien. Médoune borom impro moom la ñu àndal tey ci émission bi. Patron yi ci kaw léegi dinañ xam caméraman yi ku ñëw ak ku ñëwul. Tey Médoune laa fi fekk, ñu koy nuyu bu baax a baax, moom borom sama yoon ci petit petit ca ñaareel ba. Sam ñaw di nga dégg leneen ci kanam. Petit nag man fekkuma ko fi, su nekkee rési sama new si man fekkuma ko fi. Ah, man lu ma ah kenn la damay bañ mu jooy, ndax xam nga jigéen ñi dañoo fiir. Boo nee petit ca ñaareel ba rek te mu jooy, petit ñëw mu may ko mbéj te moom tal na leneen fi mu ne. Ay ca léegi nag dañuy dem déglu son bu gën a neex. Fatou Guewel dafa génne benn son bu neex pour toutes les femmes du monde. Moom tàmbali na leen a sargal te dara xewul. Woy na leen nag yéen jigéen ñi ci baatam bu neex boobu. Nee naa leen thème amul, dara amul, li am mooy di leen bégal ba jeudi ñu continuer waat thème bi nga xamante ne mooy thème mu sargal jigéen. Nee naa leen bu leen nangu sargal jigéen ñëpp, dafa am ñu ñu war a sargal ak ñu ñu war a sargal. Jigéen ji sonn ci jëkkëram ak njabootam, téye fameem, nangoo daw lu mu am liggéey ak ko may, kooku nag moom moom mois de mars bi. Ñooñu la Fatou Guewel woy, ñooñu la Youssou Ndour woy. Dinaa leen may tey Fatou Guewel, may leen Youssou Ndour, may leen Kumba Gawle femme objet, may leen ay son yu neex ba ngeen xam jigéen ñi ñu war a sargal. Médoune, jigéen ji nga xam ne dafa ëmb 9 weer, bés ñëw muy waaj a dee, mu wasin doomam dugal ci mbalit, est-ce que kooku jar naa sargal? Moo tax ràññee leen, am na ñoo xam ne jaruñu ko. Ñu dem déglu Fatou Guewel bi, ñëwaat ci plateau bi ak suñu ay cadeau pour Facebook Live bi. Ay ca let's go. Mais son waay Malick.
Sargal leen jigéen ñi sunu yaay, dimbali ko jigéen suñu weeruwaay.
Sargal leen jigéen. Fonk ko war nanu, ku leen waxul waaw, ku bañul naa ne ñépp a war a jóg taxaw sargal leen.
Ku jóg ma jóg, ku jógul ma jóg, man de jóg naa.
Jigéen, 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 jigéen ñi la.
Tey nag dañuy sargal toutes les femmes du monde. Dañuy anticiper parce que mois de mars la, jigéen ñee ko moom. Son rek la ñuy mayee di sargal jigéen ñi. Man nag Médoune Facebook Live tey dinaa sargal jigéen ña fa nekk ñépp. Bu yeboo góor ñi may seetaan ci Facebook Live nañ jéem a jox jigéen ñi ay kër te waxal leen ñu baax. Ay ca ñu tàmbali Facebook Live, xool ñan la ñuy sargal tey. Ñi ko mérito biir Facebook Live a ngi nii. Kii nag mi ngi tudd Nogoy. May ma Youssou Ndour bi bu fekkee ne yemb na. Alaaji Malick bi ma la ñaanoon live. Jigéen ñi dama bëgg ñu déglu Youssou Ndour bi parce que Youssou Ndour bi am na fu mu la jëmee, ndax moom mi ko woyoon macha allah tey musique boobu am na fu mu ko jëmee. Ah, Youssou Ndour bi dama bëgg jigéen ñi may naa leen ko. Du rek dañu war a teg ay woyu jigéen, mais jigéen ñi mën nañ leen may tamit ay son yoo xam ne da leen di tracer seen live, teg leen ci yoon. Ay ca kon Youssou Ndour bi na jolli, ma may ko ku tudd, mi ngi Facebook live, ki may nuyu nii Fat Bintou Saw, di ko may Adja Ndiaye, ñi ngi lay sargal ci weer bi, di ci sargal ki nga xam ne mooy Awa Gaye. Merci beaucoup Amina, maa ngi koy sargal moom itamit. Ummu Salama Ndaw ñi ngi lay sargal depuis Facebook Live. Fallou Niass sargalal jigéen ñi. Ay ca macha allah Amina, kooku mi ngi tudd Ñilaan, ñi ngi lay sargal yow yi tamit. Fatou Diagne, bés bi bésu jigéen la, na ñëpp kontaan, bu kenn mer. Jigéen ñi yéen ñëpp xappi leen, yéen ñëpp dundu leen seeni bànneex. Réew mi nag képp ku mer mooy sa àddina neexul, waaye yaakaar naa ku ci laay fam neex, yàlla teg la ci yoon. Ah, war nga mën a kontaan. Ba tax na xoolal jigéen ñi, yéen bég leen. Di ci bégal nag ku tudd Fatou Diouf, di ci bégal ku tudd Jooma Laay, di ci bégal ku tudd Abibatu Mbeng, di ci bégal ku tudd Awa Thiam, di ci bégal ku tudd Anta Ña, di ci bégal ku tudd Marème Fall, mi ngi Facebook Live. Ah, di ci bégal jigéen ñi rek, tey jigéen ñi rek laay lim. Ku bëgg tamit ma bégal sa yaay, bind ma ko ci Facebook Live bi. Ku ci bëgg ma bégal sa sœur, bind ma ko. Góor ñi nga xam ne bëgg nañ sant seeni sœur wala seeni jabar, nañ ma bind ma limal leen ko. Ay ca kii nee na maa ngi tudd Aline Ndiaye, nuyul ma sama sœur Soda Ña. Ah, maa ngi koy sargal di ko souhaiter bonne fête. Ay ca kon Soda yaa ko dégg. Kii Alimatu Seyda madame Faye, ah kooku Alimatu Seyda madame Faye, yow tamit ñi ngi lay bégal. Ah, borom numéro téléphone bi xanaa dafa fàtte ne Teranga Sénégal jeex na. Ay ca kii mi ngi tudd Muuna Ka. Muuna Ka nee na mi ngi wax jabaram bonne fête. Jabaram a ngi tudd Soxna Bali Ndiaye. Soxna Bali, sa jëkkër Muuna mi ngi lay wax bonne fête. Ay ca di ci bégal ku tudd Ani Laxi, Ani Laaxa, Ani Laaxi, ki xanaa innaari la bëgg a wax. Di ci bégal ku tudd Bintu Gajaga, ñoom itamit ñu ngi koy souhaiter bonne fête des femmes. Ah petit, lii lan la? Da ngaa ñëwaat? Da nga ah waa kaay taxaw, kaay taxaw, kaay taxaw. Ay ca Facebook Live maa ngi leen di may jigéen ñi, damay ñëwaat léegi limaat yeneen jigéen ñu dem déglu Sata Live bu Youssou Ndour. May naa ko toutes les femmes du monde. Lu ma fi def rek jigéen ñi laa ko may. Ba tax na chemise bi ma sol tamit am naa ci yoo xam ne dama koy may jigéen ñi ci fête bi, parce que man nag mënuma soofantal fête bi, ndax man dama bëgg jigéen ñi, rawatina jigéenu jàmbaar yi nga xam ne lu ñu may seen, lu ñu am seen doolee leen ko may. Ah, Baye Cheikh nee na ma dinaa la dimbale ci cadeau yi ngay joxe ci Facebook bi. Baye, defal ma ay mbuus. Waxuma la nag nga defal ma ay mbuusu croissant wala beñe, am nga fit, defal ma ay mbuus crevette. Yéen daal Pape Cheikh nee na dina ma jox ay cadeau pour yéen ci Facebook Live bi, pour ngeen xam ne toujours mi ngi jàpp ci mbir mi pour muy gën a dem ca kanam. Ah, di nuyu ko tudd kii nee na ma Amina dimbale ma nuyul ma sama jabar Fallou Ndiaye. Nee na mi ngi nuyu jabaram Fatou Ndiaye, madame Ndiaye. Ah, nee na mi ngi lay souhaiter bonne fête. Ay ca di ci wax tamit Aram Jaxumpa Aram, yow tamit ñu ngi lay souhaiter bonne fête. Ah, jigéen bu brave la, jigéen ñu brave yi, beaucoup de cœur. Ay ca kii mi ngi tudd Chon Faye. Chon Faye, ñi ngi lay wax yow tamit bonne fête. Dabalay Sène moom itamit bonne fête. Bint Saw, ñu dem déglu Youssou Ndour bi, jigéen ñi may naa leen ko, déglu leen ko bu baax, boole kook di ko fecc, parce que dina la wax fi nga war a jaar pour yegg si. Non seulement day tax doo xaddi, lu mu metti metti di nga xaar, parce que bu ngeen ko dégloo ba pare xool Youssou jamono jii, di ngeen xam ni àddina loo xaar mu fekk si la ci kaw nga gëm ko. Ayca Alaaji Malick, son bi mën nga ñu koo yokkal nag ba mu foor. Xanaa yére bii ma sol nag, borom xam naa WhatsApp ngeen ko mën a woo mu jaay leen ko. Ah, léegi léegi cag-cag bi indil leen ko. Merci beaucoup. Nu mu tudd sax, Naaru Bamba. Waaw, Naaru Al Bamba, ah déco Naaru Al Bamba moo ma solal chemise bu yanj bu rafet bi. Yéen ñi ci bëgg mën ngeen ko woo 77 712 71 71, Naaru Al Bamba noonu la, xam nga ko. Waaw, Xadi Mbooj moo ma ko solal, Naaru Al Bamba. Ku ci bëgg chemise bi, dafa ànd ak pantalon, ah mën nga dem nga jënd ko ci moom. 77 la, mais da nga koy woo defe naa par WhatsApp, 77 712 71 71. Merci beaucoup Xadi Mbooj, kontaan nañ bu baax a baax. Ay ca ñu demaat sargalaat yeneen jigéenu jàmbaar yoo xamante ne nii, ku ci mel ni Binta Mbaw, Mbaw Ngaala Uude, bam toogee ba tey jógul. Kooku nag yaayam Kumba Caam la nuru. Deret dafa fort, ween tamit dafa important. Binta, ñi ngi lay sargal. Adja Ombaliko coo sama coo, ah, ak ki nga xamante ne nii macha Allah mooy madame Ba Oumy Ndiaye mi ci télé bi. Mais nag booy lax jaay da nga war a lekk ba pare. Moo tax ñi ngi sargal jigéenu Futurs Médias yépp. Te buñ nee jigéenu Futurs Médias, waa xeet office, ñoom madame Mbaw, waa RFM, ñoom ñëpp, ñi ci télé bi, ñi ci L'Obs bi, ñoom Maria, ah, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sargal ci weer bi. Comme ni ko Youssou Ndour di defee saa yu weer bi jotee, dana jël xaalis bu bari jox ko jigéen ñi ci kër bi. Ñoom itamit ñu jënd ay tissu séddale, daal di woote diine wala benn cocktail. Ba tax na kon ñu ni tamit ñi ngi leen di sargal yéen ñëpp. Man si comme quoi que man du ma jigéen quoi. Man coro loolu jaaxalu la ci man. Man est-ce que tudd ma Amadou di ko nëbb wala ma tudd Pata Pata? Ay ca boo ñu mënee may kii nee na mi ngi nuyu yaayam Kumba Seck. Ay ca mi ngi Facebook live, nee na Amina nuyul ma sama yaay Kumba Seck bu baax a baax. Ñi ngi koy sargal moom itamit Kumba Seck. Ay ca aja Alaaji Malick, jox ñu beneen son bu fooree ñu yëngatu, mais bu
Seet leen ci Yàlla, lii de ñaaw na. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen.
Ay ca big dédicace à madame Fatou Doucouré, ñi ngi lay nuyu depuis Saint-Denis à Paris, depuis Saint-Denis Paris. Madame Fatou Doucouré, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax de la part de ta sœur Oumy Ndiaye, madame Ba. Ah, Fatou Doucouré, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Saint-Denis Paris. Kontaan nañ lool ci yow tamit. Facebook live kii nee na ma: Amina, nuyul ma sama yaay Fatou Thioy. Mère Fatou Thioy, ñu ngi lay nuyu yow tamit, di la sargal, di la wax ne la jigéen kenn du ko naqaral, kenn du ko dóor. Kon mère, yow tamit sa doom la ko jox kinne. Ñi ngi Facebook live ba tey di sargal jigéen ñi, di ko joxaat Fatou Diagne. Fatou Diagne dañ ko war a toppatoo, moom kenn waru ko dóor. Ay ca ak ku tudd Aminatou Fall. Aminatou Fall, ñi ngi lay sargal. Nogoy kan moom itamit ñi ngi koy sargal. Fatou Sarr ñi ngi koy sargal moom itamit, ak Fatou Mbaye. Fatou Mbaye, yow itamit ñi ngi lay sargal bu baax a baax. Aïcha Diouf, ñi ngi lay sargal Aïcha. Amina, nuyul ku tudd Koddu Ndiaye, jigéenu jàmbaar la kooku, c'est ma belle-sœur. Koddu Ndiaye, yaa ko dégg, de la part de Xoja. Koddu Ndiaye, ñi ngi lay sargal bu baax yow tamit, di sargal ku tudd Mbor Dabo ak Marie Aydara ak Kumba Cissé. Ah, suba nag am na thème, yéen a ma gën a xam te thème bi fi mu nekk nii. Yow da nga takk xanaa affaire bi dafa am micro si biir.
Ça augmente la voix.
Waa duma am, mais lii daf lay mel ni da nga posé ay dents. Waxal normal ma xool, waxal. Mais affaire bi dafa, ah, yaa ngi mel ne ku dëkk si kër gu amagul bagage nii day raisonné. Hey, problème yaa ngay door. Ay ca di sargal nag ku tudd Marème Niang ak Ndey Marème, ñi ngi lay sargal yow tamit, borom Dakar Afro, di sargal sa yaay ju baax ji, macha Allah, yaay Pape Samba ak Aji Awa. Ah, di sargal ki nga xamante ne nii mooy Fatou Mbaye, ah, chéri Kara Mbodj, Ahmadou Kara Mbacke Mbodj. Ah, jabaram Fatou Mbaye jàmbaar la, waaye yaayam moom dañ war di dëkk di ko sargal, moom Aram Gueye, ndax ba mu nekkee jàmbaar boobu ñun ay tuut tànk lañ. Kooku Kara taxul ñu xam ko, Kara c'est mon jumeau, waaye yaayam sama yaay la, muy ajaratu Aram Gueye. Ah, kooku dañ ko war a sargal bu baax a baax depuis Mbour, macha Allah. Di sargal nag Ndey Gueye mu Kumba Daabo, kooku c'est ma mère, yaayu Mina ak Fama, kooku dafa jara sargal. Chéri Vie Thiam moom itamit, ak ñoom ta Alima Mané, ah, ta Alima jigéenu jàmbaar, ak ñoom ta Maymuna, ah, ñoom waa Coose, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sargal bu baax a baax a baax. Ah, ak Ndey Awa Gueye ñi ngi koy sargal, madame Diassé ñi ngi koy sargal, ñoom taan maam Kumba Fall, ñoom Ndey Fall ñi ngi leen di sargal bu baax a baax, ñoom Yakumba Ba, ñoom Tamarem Seen, waa koñ ba, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sargal ndax ay jigéenu jàmbaar lañu. Facebook live ñi ngi sargalaat keneen ku tudd Astu Diko, moom ñi ngi koy sargal bu baax a baax a baax. Madame Mbaw, chéri Daouda Mbaw, kooku dafa jara sargal. Ndey Maguette Cissé ci jigéenu jàmbaar yi. Adja Lo Asa Bombe, Pape, yow doo sargal Adja Lo? Adja Lo doo ko sargal? Mooy sa femme de l'année. Ay ca di sargal xale yi nga xam ne ñi ngi seetaan, borom Fadembala Linguère, ñi ngi koy sargal bu baax a baax a baax. Kii nag mi ngi tudd, ñi ngi sargal ku tudd, ay goroom lay sargal nii yi nekk Canada, goroom yi ñi ngi Canada. Mi ngi tudd, njëkkee mi ngi tudd Fat Kiné Ndiir. Famille Ndiir yi nekk Canada, jug leen taxaw te xam ne seen jabar moo leen di sargal. Ah, madame Ndiir mooy sargal tey famille Ndiir yi nekk Canada yëpp. Ah, ba tax na comme son bi dëkkandoo yi dem ñu ñëw, bàyyi ma yemale ko nii rek, wàññi sama son, ngeen wàññi seen son, amul problème. Heure bu ñu kiyee ma kiyaat léegi nii rek laay def. Ay ca famille Ndiir, Fat Kiné Ndiir sa njëkke moo lay sargal. Ah, di ko jox tamit ki nga xam ne mooy ak toute la famille Ndiir ak grande sœur am Nday Fatou ak Ibrahima Ndoy. Ah, famille Ndoy tamit ñu ngi leen di sargal, toute la famille Ndoy et Ndiir, toute la famille Ndoy et Ndiir ñu ngi leen di sargal de la part de waaw, d'accord, de la part de Ndey Maguette depuis Yoff. Ndey Maguette Ndoy depuis da nga ko xam El Hadj.
El Hadj, waa Mauritanie ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Moom fan yi mi ngi Mauritanie, mais waxuñu li mu fa defe woon, te ku tukki di nga def dara. El Hadj, waa Mauritanie ñoo fi woote di la sargal yow it. El Hadj, li nga def ba Mauritanie di la sargal, après xam naa di nga ma ko wax rek. Waa Mauritanie te ñi lay sargal ñi ngi déparé Ndar ba Rosso dugg Mauritanie, ñëpp a ngi lay sargal. El Hadji Malick ay ca Ndey Maguette depuis Yoff, Ndey Maguette Ndoye depuis Yoff, madame Ndiir mooy sargal ay njëkkeem yépp noonu. Maam Xujjamu Fatou Guewel ñi ngi koy sargal, moom jigéen ju baax la, nangoo liggéey, am jom. Waaye Tata Dior bu Bio 24 ak ñoom madame Thior, ñoom ñëpp waa Bio 24 ñi ngi leen di sargal. Sama yaay kese fa nekk, Ta Dior sama yaay la, madame Thior sama yaay la, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sargal. Fatou Ndiaye Cissé, madame Sow, ñi ngi lay sargal bu baax a baax. Kumba Ndar ak Banna, yéen ñëpp ñi ngi leen di sargal. Caane Meng, taaw bu ñaawul bi, yow it ñi ngi lay sargal bu baax a baax a baax. Ay ca ñi ngi Facebook live ba tey di sargal jigéen ñi rek. Ñu joxaat ñu Youssou Ndour boobu, ñu ñëwaat duggaat Facebook live sargal jigéen ñi. Jëy naa Jey na ba Ndiaye, gis naa cadeau yi, yow itamit maa ngi lay sargal bu baax. Marème Dieng Facebook live maa ngi lay sargal. Khadija, jigéen daal kenn du ko toroxal, kenn du ko dóor. Ñu demaat déglu Youssou Ndour. Xam naa fii ak suba dinaa dugg ci ruq yi, ndax souvent bu fekkee ne am na ci ñuy def bruit ñoo xam ne ñu ngi ci ruq yi. Suba nag thème la, thème bu spécial ci jigéen ñi réglé wul ak jigéen ñi nga xam ne dañoo réglé, parce que nag mois de mars bi il faut que ngeen ràññee ñi ngeen di sargal, parce que mënoo ñëw ci kër xool ki ëppale ba pare nga koy may. Da ngay xool ki ko yelloo nga jox ko ko. Nee nañ leen sarax ca ka ko yelloo. Moo tax suba dinañ gën a waxtaan ci jigéen ñi, parce que nee naa la ëmb 9 weer, bés ñëw nga xaw a dee, nga wasin dugal ci mbalit mbaa nga wasin dugal ci foos, kooku jarul sargal. Kon suba ci loolu la ñuy débat: jigéen joo xamante ne la muy liggéey doyu ko, ma ngay koccaatu leneen, ak jigéen ñoo xam ne dañuy kidnappé xale yu ndaw a ndaw, teg leen ci ruq, wutal leen sëriñ, ñu takk leen ba ñu dëgër pour di encaisser. Bu fekkee ne loolu am na koo xamante ne yaa ngi koy def, bàyyi ko, parce que thème souvent ki mu arrangé wul du ko neex, day bëgg xolam, waaye ki mu arrangé tamit day apprécier. Moo tax chaque jour ñun xooluñu loolu, dañuy xool àddina li fi gën a normal te mën ñoo jëmale kanam, ñu di ci waxtaan te duñu déborder benn yoon. Ay ca Youssou Ndour, jigéen. Malick, yaa ko tere neex, ci yow la yéexee.
Seet leen ci Yàlla, lii de ñaaw na. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen lay waxal. Jigéen du fowukaay, du morso. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen lay waxal. Suñ ko defoon sa waajur du la neex, kon doomu jàmbur ji nga yor yow du la door. Buñ ko defoon sa jigéen du la neex, kon doomu jàmbur ji nga yor yow du la door. Soo ko tegee ci diine di gëneel, ndax diine mooy ki jëkk teral jigéen, ne jigéen dañu koy teral, kenn warul di koy door. Kuy door jigéen doo ca jële. Ñu ne jigéen moo di sunu yaay, moo di nguuram sunuy doom. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Jigéen dañu koy teral, kenn warul ko door. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Seet nga ba seet ni jikkoom neexulaa,
Nag la ñuy joxe cadeau yi parce que suba la, naka la ñuy waxee, grand suba, grand thème. Suba nag grand thème bi ci laay joxe ay peñe yoo xam ne Jumbo laa koy tàmbali suba nag, incha Allahu rabbi. Pour waa lu xew ah ñëw na. Suba nag dina neex parce que suba incha Allahu rabbi ci laay maye li nga xam ne, bien vrai que Pape Cheikh moo am sponsor Jumbo, moom yeewu leen le matin bi, waaye man am naa pour maye ay peñe Jumbo parce que sotti ceeg def ci la. Man nekkuma sponsor Jumbo, waaye mën naa maye ay peñe Jumbo. Suba nag peñe bi may maye peñe yu nganda ngand la, am na ay Jumbo, am na ay yëpp ci biir, lépp lu jigéen di soxla te Jumbo defar ko rek am na ci biir peñe bi. Ba tax na suba nag incha Allah grand thème la. Ci grand thème bi laay tànn jigéenu jàmbaar yu bari ci Facebook bi. Dinaa tànn maximum rose, maximum 10, 5. Ah, suba nag dinaa tànn 5 ba 10 nit ci Facebook live bi, may leen ay peñe mag yoo xam ne peñe ndékki la ak waañ, maanaam affaire lekk la. Suba dinaa leen ko may, yéen jigéenu jàmbaar yi nekk ci Facebook live bi. Tey dañ leen di nuyu, sargal leen, mais suba lañ leen di jox cadeau yi. Ay ca ñi ngi nuyu ku tudd. Suba nag na ngeen teel a connecté wu ndax peñe yooyu jar na am ngeen ñëw fii ci TFM ma jox leen ko. Ñi nuyu ku tudd Fatima Sané, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne mooy madame Ba, kooku sama doole la, man maa ko bëgg, ça fait longtemps mu nekk koo xam ne sempre mi ngi ci sama wet di ma toppatoo. Madame Ba Oumy Ndiaye, xam ngeen ko, jigéen ju jàmbaar, waaye kenn du julde. Encore une fois, tonton Pape Cissé, merci beaucoup, mention spéciale ci yow. Neex ngaa liggéeyal, neex ngaa àndal, teraanga yi yegsi na, yàlla na yàlla bàyyi ak sa njaboot. Ah, kontaan nañ lool ci yow. Di wax madame Diassé, yow itamit ñi ngi lay sargal ci bés bi. Aïda Doucouré, yaayu Saay, kooku jigéenu jàmbaar la, boobu ba tey mi ngi ànd ak njabootam di juga ko daanu. Aïda Doucouré bëgg ay mbokkam nag. Ah, Aïda bëgg doomu jàmbur yi, ñi ngi lay sargal ci bés bi. Am na ay qualité am. Ah, Bodi ñi ngi koy sargal ci bés bi. Ndey Ndiaye moom ñi ngi koy sargal, sama GP bu ñaawul boobule. Alaaji Malick, am na photo bu ma la jox, mën nga ma ko dugalal. Kooku doomu Ndey Ndiaye la. Di sargal nag magi bu digital, kooku jigéenu jàmbaar la. Xam nga jigéen ñi ñu war a sargal, yéen da ngeen leen di jaawale. Ku mel ne magi digital, kooku jigéenu jàmbaar la. Di sargal tamit ba tey ki nga xam ne mooy sama xarit ba rek, ah, sama xarit ba, maa ngi koy sargal moom. Ah, ayca, jox ma ko, ma xool ko, ma xool tur bi. Ayca, buñ ñu mënee dimbale rek ñu tuxu tuuti rek ci biir, bu boobaa day gën a neex. Non mais garaawul, thème yi mën nañ di taxaw fii, thème yi amul bruit. Suba la thème spécial bi, dama leen koy fàttali ngeen préparé ko pour ñu gën a xam jigéenu Sénégal jàmbaar yi, waaye tamit ñu xam ñi ñu war a sargal. Ah, ay ca kooku mi ngi tudd, moo ngi tudd, xaaral may ma tuuti rek, bul yàqamti, bàyyi fa photo bi. Waaw, kooku mi ngi tudd Maam Fatou Kama Ndiaye depuis Canada. Bébé, ñi ngi lay wax un joyeux anniversaire, di la ñaanal nga màgg ba fay sa bàjjen Ndey Ndiaye, GP bu mag boobu ci Ndakaaru. Ah, Ndey Ndiaye, xale bi teral ndeyam. Ndey Ndiaye, xale bi nga xam ne soxlawul daraay góor, liggéey rek a ko ñor, moo lay souhaiter un très bon anniversaire, di la ñaanal nga gudd fan. Ay ca, merci beaucoup Alaaji Malick. Xam naa dañuy tàggatoo ba suba rek. Ah, di leen fàttali ne leen bu ngeen bëggee ay maquillage yu am classe, maquillage yu baax a baax a baax, poudre boo xam ne man fond de teint rek laa def, xale bi léppam gis nga du niin, parce que man dama am sama kanam dafa am peau gras, loo ma poudre poudre day niin. Xale bi ut na ci solution, mi ngi tudd Fa Beauty. Boo ay pastelam boo defee day mel ni karaw. Ah, Sili moo ma ko may. Ah, merci beaucoup encore sama rakk ji. Yéen ñi bëgg ay tout ce qui est make-up, da ngeen di woo Fa Beauty, 77 127 80 53, 77 127 80 53. Merci beaucoup sama rakk ji, kontaan naa lool. Ki ma habillé tamit bég naa ci moom lool lool lool. Naaru Bamba la tudd, Naaru Albamba. Ah, Naaru Albamba, ñi ngi koy remercier, di leen jox rendez-vous ci grand thème bi suba la jeudi. Ah, tonton Bàcc joxaat na ma beneen blouson pour ma sol ko suba. Yow sax nee na min lay yónnee Adidas yu mujjee génn yi. Waaw, nee na dalaa bëggoon a solal ci koor gi, ma ne ko doo sol blouson koor.
Mu ne ma neen dafa bëggoon nga essayer ko. Ma ne ko Pape, koor gi xam nga ay kilifa lay invité te ma tëj, dangay bañ ma déraper, ma tëj. Ay ca, merci beaucoup Petit Ndoye, Ndoye Mali Maram Ndoye. Yow yaa ma gën a rafet. Thank you, yaa ma gën a rafet. Ay ca, merci beaucoup Alaaji Malick. Man mère laa. Li tax nga bëgg maa def xale chaque jour? Ba pare Pape, bàyyi di dem ci nit ñi naan leen judduwul. Man mère laa. Waaw, j'ai 40 ans. Pape, démb sa benn jigéen woo na ma naan ma Pape Cheikh dana ma Amina mi ngay gis yow yaa ko mag. Pape, arrêtel. Non, du ci poids, ci âge, ci âge. Non, 18 ans. Ay Pape, yii Pape, man mag laa, bu leen déglu kii, je suis grande dame. Waaw, grande dame, man je suis grande dame, je suis la femme du boss. Aïcha, merci beaucoup Petit Ndoye, Medoune Diouf toog, yéen ñi àndoon ak ñun di ñu seetaan ak pañe yi ñu waa Jimbo may pour suba ñu mën ko may jigéenu Sénégal. Kon jigéen ñi, suba dinaa tànn ci Facebook Live bi beaucoup de femmes pour jox leen ñoom itamit seen ay cadeau pour journée de la femme. Ah, jigéenu groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp rafet, ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp bëgg seen liggéey. Maa ngi leen di sargal tamit ci journée de la femme, di leen wax bonne fête, ah, di leen ñaanal yendoog jàmm ak salaam. Rendez-vous demain incha Allahu rabbi ci beneen numéro Yeewu Leen Plus. Dana gën a neex ndax suba am na thème pour les femmes, jigéen day ñafe. Ayca, à demain incha Allahu rabbi. Merci beaucoup ñi doon réaliser. Rose, je t'aime. Ayca, à demain.